Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Alaaji Baara nag, man mënuma ko seere. Li nga wax noonu lu wér la. Xam naa ne daal jamono bi muy doon Serigne Touba, buñ ko mënoon a tënk, dañ naan dafa jëmbataat yaakaar ak ku wóolu. Ndax xawma ku ko jëkk xalaat, ka jëkk a wax ne bis bu fi doomi Serigne Touba nekkatut yëf yi day jeex. Xawma ku ko jëkk xalaat ba ñëpp di ko wax waxee, waaye man mësuma caa ànd, ndax xamoon naa bu yàgg ne bi Serigne Touba di taxawal yoon wi amagutoon ci doom yi ñu xam kenn, ñii ñu xam ñépp yoon wee leen mag. Ba tax na bi muy jël loolu jaxase xam nañu ne mbirum sëriñ bi tànki kanam rek la yor, te doxin wu gaaw lay dox, ndax yaakaar jim indiwaat ak kóolute ba kenn ku ci nekk bu tëddee mën a nelaw, xam na ne dara du yàqu. Ndax ci moom lañ xame ne ndekete xalif général des mourides ci ñun lay bokk, ñun doomu aadama yi. Ndax Yàlla moo waxoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran ne ko demal ni nit ñi, nit laa ni yéen, waaye nag léeg-léeg Yàlla yónnee ci man kum dut yónni ci yéen, waaye nag lantinoor lay doon. Su boobaa lu mu ma wax danaa leen ko wax na mu ma ko waxe. Diir bi mu fi nekk, mbokk mi ñu ne ko léegi, liñ gëmee ne xalifa général des mourides nit lay doon ku bokk ci ñun, kenn xamut ñaata nit la fi seetu ñu wéradi, kenn xamut ñaata ngénte la fi dem ak màggal màggal yi am ci yoonu murit wépp, fenn fu ci nekk jóg naa ki tànkam ànd ak ñi muy àndal. Bu dee ci dëkk bi la nekk, màggalug Sëñ Abdul Xaadir moo ko fi jëkk a fekk. Waaye keroog xam nañ ne Serigne Touba Yàlla may na ko, moom Serigne Touba kañ na bu baax a baax. Sëriñ ba fa nekk di Sëriñ Cheikh di Sëriñ Abdul Xaadir, moom it lañu fa teg, moom ministre ak ñañ nekkam it dara du yàqu. Li ko tàmbalee ci moom ba muy soob suñu borom, dara du fi yàqu, ndax yoo toppante ku jiitu jiitu ña ca topp topp ca. Kero dundaat na fa dund koo xam ne yaakaar ju bees peq ak kóolute gu wóor juddoo waat na fa. Màggalu Sëñ Modou Moustapha mooy ñëw lii nga xam léeg-léeg ñu tegal la film bi ba mu àgg, ñu wan la balaa film bi xam nañu ne ku ko fees dell lay doon, ku ko mat. Waxoon bi mu wooyee seen yore mooy lu may bëgg a dugg dinaa leen ko leeral, bu dee noonu la ñu bokk ko sottal, bu dul noona lu ma ca waay wax danaa ko jàpp. Lu ci waay nekkit soo ma ko waxee lu ma ca man danaa ko def, bu dee lu ñuy def la, bu dee lu ñuy wax ma wax ko. Soo ma waxut it su ma yëgee lu ma man danaa def, lu ma wax bu dee ay wax la lu ma ca xam ma wax ko ca. Loolu laa leen doon doye. Xam naa ne reer am na fu nekk. Sëñ Mourou Mahfouz Moo ko ne ñun ñëpp a am ay reer de, waaye reer boo bokk ak Sëriñ Tuubaa amut fépp. Noonee la ko doxale. La ko jiitu muy màggalu Tuubaa gi it, yaatal na ko yaatal goo xam ne kenn ku ci nekk, moo xam ngay mbokkum sëriñ bi walla ab taalibeem boo xam ne taalibeem Sëriñ Tuubaa bu mag te nga soqi ko, kenn ku ci nekk sédd na la ci màggal gi loo xam ne, ni ko mbokk mi waxee léegi, xamoo woon ne ndekkee dangaa amub cër ci màggal gi. Woote boobu mu woote sax, jërumi tudd turu kilifa ga, waaye am na ñu fa demoon bañ ko ne Alaaji nee na nga ñëw fa bu talaata ca ngoon, dane ah, man ndeke dama cee bokk. Kooku loolu la wax. Kon jëmm la woon xam ne li taxoon sëriñ bi makkar fegg woon ko mu sëkk. Ba fab mbirum sëñ bépp ndug te funj naa ko léegi bi mon wi sëñ Modou Moustapha ñëwagutoon, ñeenti Muhammad yi sëñ bi théorisé léegi kenn ñëwagu ci woon, du Cheikh Mamadou Moustapha, du sëñ Fallu, du sëñ Baara, du sëñ Bachiru. Ñoom ñépp yoon wee leen mag, Tuubaa leen magit, Daaru Salaam waxaale wuñ ko. Kon mbirum sëriñ baa ngi noonu, wàll gi ci Alaaji taxawe jëkk a wuutu ay waajuram te dara yàquwut. Jamono yooyu ñépp amoon yaram, ndax xéewlu, lekk, naan, sa poos dis gann, nga dallu, jóg sant Sëñ Tuubaa. Loolu ku ko def, ku la xool dana la xoolaat. Junj naa ko léegi ci kat kaw suuf yàgg fi amu fi njariñ fi say baaraam firndeel na ko 60 Isa alayhi salaam kuy lim ñu fend ña ko ca boole, waaye ci Maam Jaara moom it fan baqa u dhikr ak asu ànd ak atharun tayyib. Yàlla nag defal na ko Alaaji Baara, ku amoonuk taalibe la, royukaay la ci mus fekk ngeeki dàllam mbaxanaam, te li ëpp ci oto lay nekk, waaye lu oto bi gaaw gaaw dana summi ay dàllam, summi mbaxanaam, donte day jaar ci pénc mi jàll. Lii way juram wa wax ci ay bayit ne dunduk murit bi moom Sëñ Fallu gis na ne mas caa jooy ngir bëgg Sëriñ Tuuba, donte wenn yoon la, farata la. Néew na lu ñuy waxtaanee Sëñ Fallu, Sëñ Fallu, te Alaaji Baara du def ay xéewal te saasa. Loo koy waxit boo tuddee Sëñ Fallu gëm na ko. Ku xamoon àdduna la itam, foofu lay jaaxale, ndax ker bala la ko garab di mën a jox daf lay sut. Te 80 at ci ginnaaw ak 60 at ak ati léegi yi du benn. La tax la ko may xam nga jamono nag mooy dafa yàgg lool jaxasoog nit ñi. Ci buntu këram la doon toog fii ci wetu marché Ocass. Su dee waxtu gerte mbaxal, bu gerte mbaxal rombee mu jënd ko teg ko foofii, ku romb mu ne la bismillah. Fu ko añ masa fekkit, bu dee ci mbaar mi ci ëtt bi la it, mu ne nañ ko indi fii, ku ci wërsëgam nekk mu bokk kook man. Loolu won na ko lu bari ci doomu aadama yi. Li taxoon bala ñoo yónni bi yonent jaarale ko ci sàmm ak jur, dañuy xam ne sàmm ak jur moo gën a jafe sàmm aw nit, ndax jur li nga koy tere dong lay def. Ku mën a sàmm jur gi nag ba duñu ruur, buñ la joxe ay nit du la jaaxal.
Am na ku ñëw mu di ko yónni barab, kooka ne bu ma duggee danaa ko dóor, danaa ko nax. Ne ko ñëw naa de. Mu ne ko luy mën a dem foofa ci carburant? Waaja ne ko nangam. Mu ne ko oto loo yor? Mu ne oto nangam. Mu ne ko loolu ëpp na ci yow, sept au cent nga yor. Daal di koy jox loola mu dem. Kooko tegu ca baat ba mu ne ko 7 au 100 rek la tegu ca baat. Li tax ma ne it mooy ki ñu xamee ne xalif général nit lay doon ni ñun. Maa li hada rasuli yakulu taama wa yamshi fi l aswaq, innama ana basharun mithlukum, ma anta illa basharun mithluna. Mooy nit daana wax ak nit ba mu neex ko ci téléphone am, mu ne ko xaaral ma jox la alaaji. Alaaji du xam ko mu doon jël ne bismillah, kooku mu ne mën a diw. Loolu it jaxasoog nit ñi ak nit mënu ko weesu. Waaye nit daana tukki it di kilifa bëgg a dem foo xam ne mosu faa dem, mu jëfandikoo kàddu goo xam ne gu daw yaram lay doon. Am na bis koo xam ne loolu jëfandikoo na ko ci moom, da ko ne xam nga fa kenn? Mu ne waaw. Mu ne ko woo ko jox ma ko. Mu woo ko jox ko ko. Mu ne leen kooku di ñëw de ay at dong la, waaye fii ma nekk jamono mën na dox ba mu agsi fi. Lu ngeen ko defal man ngeen ko defal, lu ngeen ko def it danaa xam ne def ngeen ko ko. Kooka it ba muy ñëw di sant si ñu bare bari fekk na ko, nee na tukki boobu bu toll noonu bu mel noonu mosu ko tukki bu ni neexe, ndax Sëñ Tuubaa ko fa jiitu moo ko gunge. Waaye it ci intervention yi waa ji di wax, loolu it bokk na ci li dalal xelum ab taalibe. Te it ab sag la cib sëriñ. Na ma fekk fii mu daal la fay fekk léegi. Nit lañ jàpp ca Eaux et Forêts Kaffrine, kooka ñëw wax bii kii toog ci waa ji ba ko sëñ Tuubaa rek ñëw fi Tuubaa, mu ne nañ ko dimbale fi saasi, ñu daal di koy dimbale. Am na it kuñ téye koo xam ne dane su ngeen ko indiwut man danaa ñëw foofu yi ñu bokk ñu téye maak moom. Loolu Sëñ Fallu mas na ko def, foofu laay jaaxale. Ku mag koo xam ne ba ñu ko téyee lii sëñ bi jëf rek tànk yooyu la jaaraat wat ca watit wa. Daawoo ministre de l'intérieur jamono Senghor la Sëñ Fallu ne ko diw moomu nañ ko bàyyi. Mu ne ko ah, yoon de moo ko téye. Mu ne ko kuy yoon? Xanaa du mooy dugg ci ab néeg xosat xosat ci aska it. Kii ngeen téye de mooy yoonu murit bi, ndax mooy doomi diw. Su ngeen ko mënta bàyyi nag danaa wax ci rajo bi na bàyyi naa Senghor. Ñooñu def seeni dugg ko génn daal di ko koy andil. Ba Senghor ñëwee, li may wax nag ci mbind la nekk. Ba Senghor ñëwee ne kooku lu mu waxati ku ca teg baat des na la dàq. Kon doxin woowee la wat ca watit woo rek la defaat. Dama leen foofu laay jaaxale, waaye benn rek, ndax naan guy dolli aw mar la. Soxna yoo xam ne kañ àndaloon mën naa am sax soriwut jotaay bi, ñu joxe seen addiya ba noppi, mu ne jigéen ña ne ko dañoo bëgg nga boole ñoog Ayda Mbodj. Mu ne ngir lan? Mu wutal ñu machine buy def lii ak laa.
Mu ne leen benn machine bi dama am na fi, bu ngeen dem ba ngeen ko yóbbaale. Keroo daa mujj mel ne foofa da ab yebbi la, yebbi bi jigéen ñi def di saraxolle ak a tàccu. Ñu bëgg leen a feemu, mu ne déet, bàyyi leen ba seen xol sedd. Loolu it am na fii. Kon daal ku jiwoon yaakaar la, pas-pas yi murid yi xam ne Tuubaa du koy jeex, waaye ku fi jiwoon ak aw yaramam ak deretam day jeex, waaye jëfam fi lay des. Maa ngi sant bokk yépp, di ñaan suñu boroom Yàlla fay ko te bañ mën ko ko àggalal. Lii may wax nag, wax maa ngi koy wax ci mbooleem turu njabootu Alaaji Fallilu Mbakke gi nga xam ne bis ba mu doonee Sëñ Fallu am na ndaje moom leen woo ca Ndakaaru. Loolu moom dama koy bàyyi noona, waaye it daana def saa bu masaan waxtu midi jot, faw dana woo ay benn benn ci njaboot gi, ku mu fa fekk, ku mu fekk ci dëkk bi ne la dama laa soxla, te boo ñëwee mooy defal leen ko mu raxas wala ngoon yoon la tey jii duma añ. Ginnaaw nag ñëw nañu fekk Sëñ Fallu ñu di muy ay nettali, da nga ciy jaar mën a muñ lu baree bari, waaye kenn du ko fàtte nag, ndax koo xamul na nga koy def rek nam la defa tax, te bul jéem a seet noo koy def. Asalaamualeykum wa rahmatulah.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.